Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Asalaamaaleykum. Tey nag ci xar yi ngeen ma fekk. Xar mii de la mi di xar mi xanaa ñi moo ko tabaskee. Fii nag la fii li Njaga lañ fi fekk, muy Njaga Bergerie Khalifa Ababacar. Ñu fekk fi nag sunu xarit Njaga. Njaga, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Wally, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp, di nuyu Lamine suñu xarit, di leen jaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal fii ci bergerie Khalifa Ababacar Sy, nekk Castor, en face Senelec Castor bi, ci Bourguiba bi rek. Ñu def fii chaque année opération tabaski.
Kon li ngay liggéey, Njaga?
Waaw, man nag sama passion moom élevage la.
Depuis ñaata at?
Man li mbëri wax rek, xaalis xar lañ ma ngénte.
Ah, yow ci yéen la kon sa ngénte neex na. Xar yi ne ku ko ngénte comme yi.
Man xaalis xar lañ ma ngénte.
Comme xar yi.
Wallaahi.
La moo tax nga ne xaalisu xar lan la ngénte?
Parce que lu waaye doon daa war a dëgër tama lii dama kaa doon.
Ci kan?
Dama judd su fekk su papa di ko def.
Ah.
Ba Yàlla moom ko ma ñëw ko ne di ko def.
Man de wax dëggu bi Yàlla, dugg naa ci bergerie bu ne ci Sénégal, dugg naa ci bergerie bu ne, waaye bu mel nii maa ngi fi doog a dugg. Macha Allah, macha Allah, bu mel nii moom maa ngi fi doog a dugg. Képp ku bëgg xar daal, Lamine, boo ñëwee fii bilaay di ko doyal. Xar bu ne nag am na fi.
Waaw, parce que ñun dañu nekk Castor, xam nga ak dëkk bi rek, situation dëkk bi ni mu mel moo tax génnewuñu xar yi. Ñu ngi ci Castor ci biir. Ku ñu woo ci suñu numéro 77 510 02 10 di nga ñu jot. Am nañ catégorie xar yëpp nag, parce que bu ngeen seetaanee émission yi gis xar yu mag yi da ngeen di ragal.
Loolu laa ma ne xar bi damaa ko bëgg laaj ni Lamine, xar bi nu mu tudd, Njaga?
Xar bi moom mën naa la bàyyi nga wër ci dëkk bi, ren doo gis xar bu mag bu toll nii.
Nu mu tudd?
Xar bi bàyyi ma tudde ko Wulli rek.
Tudde ko Rëg Rëg.
Non ba déedéet.
Bay doole.
Kii mënu ma ko tudde Omar Kane, bàyyi ma tudde ko Wulli rek.
Lamine, Njaga mi fekkoon naa ko, maa ngi doon seetaan comment Reug Reug ak Sa Thiès, moom tegoon xaalis ba.
Non, bul dugg foofu.
Déedéet yaa.
Dañuy wax si xar yi rek, dañuy wax si xar tabaski rek.
Non, dañuy wax non, comme ça, non, dama seetaan nga wax ci làmb quoi, mais man xaw ma woon ne fii nga nekk, ku la yab daa fekkul fii.
Non, pour l'instant moom mënu ma wax ci làmb, nañu wax ci xar yi rek, xaru tabaski, événement tabaski bi. Fexe nu fexe doo jaay suma xar yi, loolu moo ëpp importance.
Xar yi daal, waaw, moo tax laaj naa la xar bi nu mu tudd.
Non, xar bi moom Wulli laa ko tuddee.
Ko tuddee ko liiru.
Non, liiru am na turandoo. Non, bàyyi ma tuddee ko Wulli rek, parce que xar bi xale la, dafa taxaw te gis naa ne temps yaa ngi si état de.
Xar bi xale la.
Xar bi xale la.
Ndiaga, xar bi ñaata at la am?
Xar bi bientôt moom 3 ans, war na am ay 28 mois, 29 mois.
Xar yi ma gis fii yëpp, c'est que man Lamine xaw ma xar. Tey dama bëgg a xam xar ban catégorie xar moo am.
Xar yi am na suñu xaru warale yi fii, ay tubaabir, am na azawat, am na bali bali, am na laadum, am na xaru soudanais yi.
Lan mooy asawat?
Azawat mooy xar yi nga xam souvent ñooy jóge ay Niger wala Mali wala yooyu, ñooy azawat yi quoi.
Yooyu noonu lu muy jar ñaata?
Non, yooyu moom amuñu prix fixe, waxaale bu jubóo la rek.
Fii xar bi fi gën a seer ñaata la ren?
Waaw, fii xar bi gën a seer mu ngi nii nga taxawal na actuellement 2 millions lañ koy jaayee.
Kii te ma ko kii kan laa war a woo mu ñëw jënd ko ci jaay ko Ousmane Sonko, comme patriote yi dañoo baax, patriote yi dañoo jënd bi Ousmane Sonko de.
Ñu daal Sénégal lañ fi nekkal. Waaw, ñun moom Sénégal lañ fi nekkal. Di ñaan réew mi Yàlla def ci jàmm rek, parce que lépp jàmm lu nekk rek jàmm moo ko gën. Xam nga, ñaan suñu borom def jàmm bu baax ci réew mi.
Suñu borom tudd xéewal gars yi tabaski ci jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, incha Allah, waaw.
Maa doon laaj léegi ñaata at nga def ci éleveur, nga ne xaalisu xar lan la ngentee, mais bi yow bi nga commencé éleveur ak noo commencé, bëgg naa ko xam.
Non, fii moom depuis 2003 ba léegi maa ngi fi. 2003.
2003.
Bi nga wéree Sa Thiès, fii laa jógee dem seetaani ko Demba Diop.
Waaw. Waaw Lamine, lii kay mën a lii kay lii yàgg na.
Waaw, yàgg na de, yàgg na trop, wax dëgg Yàlla. Yàgg na trop, te kër gi dafa am lu ko lal. Soo déggee ñu la bergerie Khalifa Ababacar, xar yi nga xam si Alamine moom la daan jëlal sëñ Babacar, fii ma si la toog, fii la sëñ Abdou daan toog Alamine. At mu jot.
Ay billaay, ñaanu kilifa.
Jënd presque 82 xar année bi mu fi mujj, fii ma si la Diop toog, fi la toog, fi la daan toog. Ba léegi ni ay doomam di ñëw di ko def at mu jot. Xar yi nga xam si moom lañ jox xaru sëñ Babacar yi, at mu jot fii la ñuy jógee, dañ leen livré fi ñu doon ay 65 xar.
Kon Ndiaga, da nga koy gis, man wax dëggu si Yàlla, dama laa gis nga ne xaytu Sa Thiès, ne xaytu Balla Gaye, mais mosuma xalaat ne lii ngay liggéey te def naa bay na ci ay morom.
Non, ñun nag bëgg nañ làmb, xam nga ay amateur lañ, ñu bëgg làmb, mais nag dañoo am passion boo xam si daf moo ñu dàqal lépp nag. Bu caaxaan jeexee rek, ñun éleveur moo élevage moo dee suñu xol, mooy suñu lépp. Su ma deful dara, fii laa ñëw toog, mën naa fi nekk 8 heures ba 21 heures, 22 heures ma dem ñibbi. Su ma xëyee fii laa nekkaat.
Da ngaa xam xar, da ngaa bëgg xar.
Dama koy dund, dama ko bëgg sama biir xol, wallaahi.
Xar bi fu mu tudd moom?
Non, bii amul tur.
Bi am, mais kii laadum la.
Laadum la, waaw. Finalement fii xar yi fi nekk yëpp ay laadum lañ.
Mais xar yi.
Parce que ñun suñu professionnel, ñun dañu bëgg xar bu mag. Parce que nit ñi dañu koy jëwee, boo waxee ñu ne xar bu mag boo ko bëggee foo nga dem Castor. Waaw, foo nga ñëw fii moom, wax dëgg Yàlla.
Yow même bu tabaski da ngay jaay xar chaque jour yow.
Bu ñu tabaski ba am 10 jours, boo ñëwee fekk ñu commencé jëndaat xar yi jëmale déwén, waaw.
Ah, xar yi pour tabaski rek nga koy jaay wala même pour tabaski ku bëgg xar?
Bu amee événement boo ñëwee fi ñu jaay la xar. Bu dul tabaski, boo amee événement comme ngénte wala lu mën a doon, boo ñëwee dañ la jaay xar.
Ah, kon xar yi gaa ngi ko ngente.
Si, ah yow tam nag.
Parce que nag ku am doom moom, doom bu am personnalité moom, xar yi léegi baax.
Ah, am na ci solo de, baax na ci trop, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Ñoo gën a seer nag.
Fuuf bi 2 millions la jar, Lamine. Bi 2 millions lay jaar. Quatre nag 100 000. Moo tax gars yi may ay nag te tey bu la mayoon xar dañ koy xeeb, waaye bu la mayoon nag nga ne nag lañ ma may nag. To xar mi mën a gën ñeenti nag.
Mais ana Ablaye Diop Xaas.
Ablaye Diop Xaas, mais Lamine, Ablaye Diop naa ñëw fi jën si. Ablaye Diop Xaas na ñëw fii, Lamine woo ko. Mais mu ngi ñëw
Suma xarit la Sumulu.
Est-ce que xam na fi?
Non, maa ngi koy woo, maa ngi koy wax mu ñëw Castor.
Koy woo.
Ablaye Diop Xaas maa ngi koy woo.
Balla Gaye moom mu ñëw.
Omar maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawfeex. Vraiment.
Ndiaga, maa lay minute rek ngir Yàlla, parce que nag mën ñoo ñëw fii wax ci xaar ba pare du laaj Balla Gaye. Ana Balla Gaye?
Mi ngi si jàmm.
Daa bay bëre war a bayiwul bëre?
Wax dëgg Yàlla, loolu moo amu si lu ma leer. Maa ngi ko ñaanal daal suñu borom mu defal ko jàmm, kàttanal ko, dooleel ko ba voix bi mu nekkan mu nekkaat ci, incha Allahu rabbi.
Yàgg Balla Gaye kañ nga xamante woon?
Ah, loolu moom yàgg na, wax dëgg Yàlla.
Ah, sa boy la woon quoi.
Non, du sama boy, Omar suma mag la.
Ah.
Sama boy la, sama grand la, mais depuis ñu xamante yàgg na.
Kon Ndiaga du mag di.
Omar moom ba ñu xamante yàgg na de, wax dëgg Yàlla, ba dara dul dara ba léegi nag. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ñu ànd bu rafet, mosuñu xuloo, mosuñu werante, mosuñu réeroo si dara. Ci dara nag, ci dara ak làmb, milieu làmb ni mu doyee war, mosuñu werante ma nag moom, wallaahi.
Kon yow d'accord, Lamine nee na Omar ndax dafa bàyyi lamb.
Non, Lamine bu jógee moom xam na fi muy li muy def ba xam loolu. Non, lu tax nga ma koy laaj? Yow xam nga ni ngay def ba xam dafa bàyyi wala bàyyiwul. Lamine, dañu wax ci xar yi.
Mais Ndiaga, kon yow doo màgg. Macha Allah.
Ulli man yaa.
Balla Gaye moom moo ma jaaxal.
Non, man yaa mag fuuf.
Macha Allah. Non, loolu dafa am solo parce que xale bu ndaw, mais nag moo tax lu waay doon day dëgër, parce que da nga ne da nga koo da nga ci juddu bi ngay xale nga commencé ko, moo tax Yàlla may la barke bi. Est-ce que tey yaa ngi xalaat say doom ñëw aussi jël ref bi?
Ah, élevage càmm, yonent bi daan càmm, amul ku ko bañ. Càmm moom léegi élevage yaatu na ci réew mi de.
Est-ce que am na liggéey bu ko gën a riche fi ñu toll nii?
Man de bi ma duggee dama tiit, mais ba pare xar yëpp xar yu jigéen laa fi gis, ah, xar yu góor.
Xar yu góor, waaw, ay xar yu góor rek ñoo fi nekk actuellement.
Ba pare ginnaaw ay nag de.
Waaw, nag yu mag am na fi nag. Soo paree nag naka jaar sa waaj Alamine, nga woo ko mu ñëw.
Aziz.
Waaw.
Mais man Masila laa àndal pour mu dina ma xar.
Moom itam suma waay la.
Am na wax xar bu mu waxaale fee ci yow, loo ko wax sax?
Jiboon nañ, jaay naa ko 400 000. Waaw.
Ndiaga, waaw, looy tàggoo, Ndiaga?
Waaw, di santaat suñu papa rek, comme ni ma la ko waxee woon, alaaji suñu papa Vieux Sey, di ko ñaanal bu baax, parce que li wolof naan bu lëg lekkee olam na ko gërëme cooy, parce que bu lii lépp amee, waa ji simple jële mooy suñu bras droit, mënoo ko xam ci moom nag. Nit ku Yàlla baaxal, mu njaboote ñëpp, jàppe ñëpp comme boppam, ñu àndee liggéey liggéey rafet. Vieux Sey, plus de 20 ans ñu nekk ak moom, dara mosul ñaaw. Di sant Moustapha, Cheikh Pen, Babacar, ñoom Maodo ak xale yi ne ci kër gi yëpp, ñoom Ablaye, Abdou Ndiaye, Fallou, suñu papa yi fi toog yëpp, ñoom Père Bara, gaa yëpp. Di gërëm suñu xarit Ibou Thiaw mu la taxaw, moom itam di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Tabaski bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Sénégal yàlla na ci jàmm yàgg.
Gaa yi gaaw.
Gaa yi gaaw ñëw. Di sant nag suñu xarit Alaaji Basirou Ka mu baax mi, nit ku Yàlla baaxal, mu nekk suñu xarit, nekk nit ku baax aussi. Wax dëgg Yàlla, ñu seq ak moom teraanga yu bëree bëri nag. Ma bàyyi day ñëw. Am na, xam na fi bu baax a baax ya si fii ñëpp xam nañ fi.
Man kilifa yi nëpp xar nag.
Wulli, fii la mburu mi xoyom xoyomee.
Fii lay tàng.
Fii lay tàngi cër.
Man de fii laa amee xar ren ci bergerie sëñ Ababacar Sy, fii laa amee xar.
Jaajëf Wulli.
Asalaamaaleykum. Tey nag damay sant Masila, sant Yàlla bu baax nag it mi ma boole yow. Tey nga ñëw fii ci bergerie Alaaji Xalifa Ababacar Sy, sunu xarit moom ko muy Ndiaga Balla Gaye di fi jaaye. Nga woo ma ne ma ñëwal, ma ñëw, nga ne ma bii sa xara. Lamine, jéem a xar bi ngir Yàlla, xar bi am na solo de. Fii Masila, na nga def?
Wuli, maa ngi lay ziar, di nuyu waa àdduna, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ku ñu fekk ci bergerie Khalifa Ababacar Sy, di nuyu Ndiaga Balla Gaye numéro 2. Fii mooy bergerie, waaw.
Man Ndiaga doon naa ko dégg, Ndiaga Balla Gaye pour man dina, mais bi ma ñëwee fii mu yor xar yi, nga ne ma xar mi laa la jëndal. Yaag Ndiaga sa xarit la wala?
Ndiaga yàgg nañ très longtemps. Doonatul ay affaire làmb wala ay affaire, ñoo bokk Kajoor, man ak moom depuis longtemps. Ku am kóllëre la nag. Heure bu génnee di samp rek, suñ borom day dogal dañuy ñëw di wax yàlla na jaar fam daan jaar rek, yàlla na lépp jeex. Ñu ngi woo ñëpp nag, na ñëpp ñëw. Maa ngi woo Bombardier, di woo Moussa Loos Mbour, di woo Tamsir Soxna.
Xam nga ku baax.
Waaw.
Am na tabaski boo xam ne moom ma jox 300 nag Saliou Khoula.
Di woo, di wax ndaal xar yi ren ñi ngi ci biir. Ci boo ñëwee ba ci Senelec bi, boo duggee ba ci biir, koo ne bergerie Khalifa Ababacar Sy, boo duggee rek mi ngi foofu, moo am sécurité, parce que boo jëlee sa xar, kenn du la agressé, kenn du jël li nga yor, parce que dëkk bi ren nag dañuy nangu ab dogal. Ginnaaw li fi am, ñun ñëpp gis nañ ko, di ñaan Yàlla, yàlla na fiy jóg ba ku ci nekk mën a dellu si ci sa liberté. Mais boo ñëwee Castor, boo ñëwee ci Senelec bi, boo nee bergerie Khalifa Ababacar Sy, da ngay dugg ba ci biir. Xar boo bëgg rek, lu waay yor, boo ñëwee, incha Allahu rabbi, di nga am xar. Ñëw leen fii, moo gën a wóor. Man du ma wax ci ay caaxaan, du ku dégg sama kàddu xam man lu nekk laay wax, lu nekkul du ma ko wax. Modou Lo, le roi des arènes, yow laay njëkk a interpréter, na nga ñëw fii. Xar boo mën di jënd, na nga ko jënd see fii. Balla Gaye 2, Omar Sakho, na nga ñëw. Sa Thiès, Abdoul Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, maa ngi leen di woo. Ahmed Aïdara, ay Baara Gaye, ñoo ñëpp Géejawaay lañ dëkk, te Njaga ñëpp xam nañ kook Balla Gaye. Njaga Balla Gaye la. Kon Balla Gaye na ñëw fii jàppale Njaga, parce que nit ku ci nekk da nga koy jàppale ci li mu nekk, du dëgg, voilà.
Xam mi ma jëndal, maa ngi lay sant di gërëm. Ñeneen ko jënde?
Waaw, non, xalangu dajul suuf, nañ bàyyi noonu rek, parce que am na ñoo nga xam ni moom Yàlla sutura la bëgg daal, nañ def lépp ci sutura daal, waaw.
Maa ngi dégg léegi Ndiaga dina wax ne indi xaalis bi, nga ne ko lan?
Non, naa nañ bàyyi noonu ci biir. Njaga xam na ma, xam naa ko. Bu ma ko waxee li ma ko wax, moom xam na, man xam naa, du dëgg. Maa ngi woo suma mbokki sëriñ yi nag, nañ ñëw jënd si fii. Sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar laay jiital. Waaw, na ñëw fii ci bergerie bi ñu nee Xalifa Babacar Si rek doy na. Abdoulaye Diop xaas suma rakk, ñëwal fii ci bergerie Ababacar Sy.
Dem nañ fa mu nuyu la, sant la bu baax.
Sëriñ Irada, ñëwal fii ci xalifa sëriñ Ababacar Sy. Moustapha Dramé, yàllay kese. Sëñ Seexuna Njaay borom jaaro bi, maa ngi leen di Maa ngi leen di woo fii ak sëñ Daam, sëñ Daam Mara Niass, Mara Niass, maa ngi lay woo fii ci bergerie xalifa sëriñ Ababacar Sy.
Yuuxu mooy kan?
Képp ku fi ñëw, li nga bëgg suñ borom Yàlla dogal na ni di nga ko am te amul benn jafe-jafe. Lu waay yor boo bëggee di nga ko ñëw. Sama mbokk sëriñ yi nag, wax naa leen ñëw leen fii ngeen jàppale Njaga bu Balla Gaye.
Ñaata xar nga fi jënd?
Non, xala nga dajul suuf, duñ wax lu ñu jënd.
Man daa jël nga ma. Ak kana?
Yow am nga. Non, am nga, yow am nga. Nañ bàyyi ba li ci des. Fii man bu ma ñëwee, lu ma bëgg, lu ma bëgg dama koy am. Xam nga lu ëpp solo si quoi mooy képp koo nga xamante ni rek da ngay dimbali Balla Gaye, da nga doon dimbali Balla Gaye. Kii mooy Njaga Balla Gaye, nañ ñëw jàppale ko.
Xam nga ma jëndal ñaata la? Déew ma.
Non, bàyyi noonu, bàyyi mu Non, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Déew ma ko, déew ma ko rek. Daa rëy njëkk.
Non, xar bu mag lañ lay jëndal.
Ñaata la?
Xar bi kay boo jeeg bi dina kontaan.
Ñaata la?
Da nga seetlu, da nga lakk.
Ñaata la?
Non, xar bu mag la, bàyyi noonu.
Waaw, mais man li ma jaaxal Ndiaga, man kay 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 Ndiaga Lamine, xar yi lu mu wute ak yeneen xar yi nga xam ne cogal la?
Ah, bu ngeen duggee gis nga ko.
Non, pour yàpp bi laa yàpp.
Ah, gis nga, xam nga.
Man mosuma la yàpp bi nu muy da gaaw a ñor xanaa.
Ah, yow yàgg nga dem kër Alamine.
Ah, comme yooyu la. Kon ñu gaaw ñëw leen. Ma si la yow.
Waaw, non, maanaam sécurité bi moo ci ëpp solo daal. Xam nga nga soxla xar, ñëw fi nga ko war a amee, jënd ko ci sa tey bakkan te amoo te ren fu waaye di jënde xar na nga koy xool, parce que dëkk bi moom gis nañ ku ci nekk ni mu mel. Fii nag gis nga ferme la, boo dikkee ni nga ko bëggee lañ lay jëndal, bu la neexee ñu téyel la ko ba jour bi nga ñëw jël si ko. Numéro bi boo woowee Ndiaga Balla Gaye, 510 02 10, 510 02 10. Boo ñëwee ba ci Senelec bi kon bergerie Khalifa Ababacar Sy.
510.
02 10. Balla Gaye 2 moom, Balla Gaye 2 dañ koy forcer na ñëw jënd si fii ay xar. Balla Gaye 2, Sa Thiès, Lirou Diane, nan ñëw jënd si fii. Bara Gaye.
Balla Gaye xanaa léegi yaa ko ñaanal.
Non, Balla Gaye seqatul ñu ñaan, jàmm lañ seq man ak moom, ndax Njaga mii doomi ndeyam la, te Njaga ku doon doomi ndeyam sama doomi ndey la. Man noo ñaan moom pour la ma waxan laay waxaat, benn doomu aadama laay ñaanal muy muuduloo. Benn combat ma dese ak moom, dootoo ma gis ma wàcc ci géew. Non, benn combat. Non, Non, man benn combat moo ma dese ak moom bu ànd ak dogalu Yàlla.
ñaari combat la am. Bu njëkk bu mu njëkk bëre war a.
Waaw, mais waxi làmb sax nañ ko teg ci suuf. Waaw, waxi làmb nañ ko teg ci suuf. Non, dañoo ne ci tabaski te benn man damaa gisagul làmb ji am, pour dire la vérité.
Nga ne?
Non, gisaguma làmb ji am. Man moom Lamine a ngi nii, ba mu taxawee mu ne ma taxaw na, mu ne ma yaa waxan taxaw na maay, waaye gisaguma fu muy am. Du dëgg. Nañ nekk ci fexe Njaga xaram yi mu jar.
Yow lan moo tax gisagoo lam am?
Non, xam nga dama laa waxal ni la Lamine, ma ne nga ne ma ne la dinaa la wax benn mbir boo nga xam ne lu doy waar naqaree dégg nag lay doon, waaye yéene wuñ ko sama mbokki promoteurs yi, mooy képp ku jël sa xaalis investir ko ci làmb ren na nga ko xoolaat. Mu ne ma li nga wax ni, ma ne ko waa baax na, buñ demee ba ci kanam lu mu ci man doon di nga ko gis benn par benn. Yàlla seede na ko. Làmb yombul mu am Sénégal ren. Loolu moom maa la ko wax fii. Di wax Modou Lo, xar yi fii la nekk, le roi des arènes. Man Modou Lo xam na fi. Waaw, en face Sénélec bi, loo fi soxla rek ci xar boo ñëwee, incha allahu rabbi di nga ko gis. Di wax Ama Baldé.
Xar yi man gis naa yeneen xar yoo xam ne fee Ndiaga dafa def fii ay xar, def fee xar yu baax yoo xam ne ay 200 di nga am, 150 di nga am.
Non, wuli fii boo ñëwee loo yor boo àndeek dogalu Yàlla di nga am xar. Di wax Boy Niang, Papa Sow, Ak ay Siteu, ay Pape Malick Ndour.
Ndam ak président Sama xarit ba, mon ami.
Di wax patriote yi nan ñëw jënd si ci xar yi fii en face Senelec bi. Ku ñëw xar yoo soxla, boo ñëwee li nga bëgg ni nga ko bëggee, incha Allahu rabbi di nga ko am ci dal. Bu la neexee ñu téer la, bu la neexee ñu yabal la ko ci oto yóbbu la, parce que booy jënd da ngay jënd di dal sa xel. Du dëgg. Ama Baldé, Njaga xam na Ama Baldé, xaritam la. Ah, kon xam na fi. Sa Thiès day ñëw, Lirou Diane.
Du dugg fi de.
Sa Thiès day ñëw, même Reug Reug sax day ñëw. Dama koy Reug Reug ñëwal fii ci Njaga Balla Gaye, ñëwal fii ci Njaga Ba. Njaga amul mbër mu ko xamul.
Nit ku baax la.
Njaga mii amul mbër mu ko xamul.
Man tey ñu doog a gisee quoi, mais nit ku baax la.
Waaw, ku baax la, kuy sàmm kóolëre la. Ndax bi suñ borom dogalee li fi am am fi ci diggante bi, yàqul ci sama diggante ak moom dara. Mais sequ na ñaan ci làmb, man ak moom sequnu ko. Man nitu ambition la, benn doomu aadama lay ñaanal muudu benn combat ma deseeg moom. Su jeexee jeex na, maa ngi ci leneen, parce que jot gi mayeetu ko, yëf yi mayeetu ko.
Mook Ama Baldé le 29 octobre.
Non, combat boobu gisaguma fu muy amee. Heure bu waree.
Mook Ama Baldé.
Boo ma ko laajee dinaa la ko wax, incha Allahu rabbi. Di wax daal wulli li ñu fi andi mooy.
Ah déedéet, kon amateur yi bu nu jàpp ren combat Modou Lo.
Non, gisaguma mu am. Pour mu leer.
Am ren doo am déwén.
Gisaguma ko, néew ma la du am de. Gisaguma ko. Su ma ko gisee na ma ko waxee woon ne ko su combat boo ñaa dee taxaw. Bu waree am, bu ngeen ma laajaatee ma wax leen ni leen incha Allahu rabbi dina am. Mais li fépp solo daal mooy Sénégal ñi ngi leen di wax ni xar yu baax yi mi ngi fii ba séeri Khalifa Ababacar Sy.
Man maa lay sant di la gërëm, ndax xar bi nga ma jëndal, wax dëggu si Yàlla, mosuma tabaski xar bu toll nii.
Dëgg la.
Maa lay sant di la gërëm. Njaga aussi vraiment nit ku baax la. Njaga, jërëjëf. Vraiment fii daal man maa ngi fi doog a ñëw tey, mais li ma fi gis doy na ma, neex na ma. Est-ce que xam ne barke si na ma du caaxaan, mosuma gis laadum man yu mel ni dama doon gis ñetti laadum, ñeent, mais li ma gis fii ci laadum ak nag yi nag, macha Allah.
Xam nga luy nekk problème bi fii fu mooy fii ñi fi nekk di fi liggéey dañ leen a yar ñu dal. Am na yoo nga xam ne duñu ci nekk comme li nit ñiy def ak yooyu ci waaw ci TikTok yeeg yu mel noonu, ñoom fekku leen ci. Mais boo fi ñëwee loo soxla, même ba ci nag loo soxla, ñi ngénte, boo ñëwee boo soxlaa nag loo fi soxla, incha Allahu rabbi da nga koy am ci dal. Di wax ni xare Yàlla na jeex ak jàmm, Yàlla def ci réew mi jàmm, ñu delloowaat ci sago.
Li ma neex ci Njaga, kilifa yu bari dañ ñëw fi jën si, mais doo ñëw mukk ba mu ne du moo fi ñëwoon jën si.
Non, mais fii kilifa yi boo ñëwee da ngay làqu dugg, parce que ruq bi dafa ruqe. Boo ñëwee dañ lay dugal ci biir, jaay la, nga dem, nga jëlaat sa oto dem, te kenn du xam nu mu demee, sutura si.
Am na daal yoo xam ne boo demee dañ lay kilifa gu dugg si napp ngalang keleng.
Waaw, mais loolu amul fii. Di wax Abdoul Aziz Ndiaye na ñëw jënd si ci xar yi.
Lu baax.
Waaw, Abdoul Aziz Ndiaye, xalifa Ababacar Sy, këram la.
Njaga mu ne sëñ Babacar ka moo fi ñaan. Ah, Njaga ne fii Al Amin moo fi ñaan to fii doon jënd xar.
Non, Al Amin moom lu mu ñaan day am, loolu moom suñ borom dogal na ko. Di wax Abdoul Aziz Ndiaye na ñëw, am na nag lu muy waaj pour andi ko, den ci ànd ak moom bu ànd ak dogal Yàlla, ndax ñun lu dul Tiwaawan ñorul.
Ceebu Sador.
Ceeb boobu.
Booy xar de xanaa.
Uhu, boobu ceeb.
Ak
Bu ñëwee kenn dootul lekk benn ceeb bu dul Sador.
Ceebu Sador, diwlin Sador, ataaya Sador, xaru Sador.
ataaya Sador, waaw, Fii mooy xaru Sador yi. Abdou Aziz Ndiaye daa war a ñëw, bu ñëwee daa war a ñëw bu ñëwee, parce que ñun Tiwaawan la ñuy tiitaroo, fa lañ dëkk. Kon ceebam moom bu ànd ak dogalu Yàlla, tey ñun waa Tiwaawan
Kon Njaga taa bi si Abdou Aziz amee nga.
Fii kër sëñ Babacar la. Kër sëñ Babacar kay kenn du jiitu Abdoul Aziz Ndiaye. Di ñaanal Baye Aale fa mu tëdd, Yàlla na dee di nooflaayam bi jaay seydil wujud. Aywa, tawfeex ak taysiir.
Xar baa ngi, maa ngi ko yóbbu. Njaga maa Lamine kaa jéem sama xar na ko gars yi gis nag. Lamine lan la gën a xar mi gis non génnewaat ko, ma woon ko gars yi, ma tiitaru di génnewaat ko. Bii mooy sama xar.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor, ay góor dëgg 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 la.
La Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combats ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.